Askan wi ci wàllu koppar yu bon moom, 7 milliards yu tegal 800 million ak 51 la douane bu Sénégal sisir teg loxo ci ay waay yu namoon a jàllale daganal koppar yu ni bone diggante Ndakaaru ak Thiès. Am na ñaar ñu nu ca teg loxo. Xibaar yi bokk na ci it wàllu secteur tasam xibaar ak njiitu réew mi, mbébét gëmu ci am ak yéene bi Son Excellence le président Faye sàkku ci nguur gi ñu daal di gën a baral jéego yi ci waxtaan yi gise yi seen digg ak acteur yu média ngir gën a mën a professionnaliser, maanaam yokk xereñteef ak métier mi, waaye it fexe ba mu méngoog fi Sénégal démocratie bi toll. Abdoulaye Diop na ci technique bi digital gi may sa mbay. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu tàmbalee xibaar yi ak lu jëm ci wàllu kon ak yoonal Haute Cour de justice ak jaarale am déet bu ñeel juróom ci ay ancien ministre ci gouvernement ba fi woon. Tey ji Assemblée nationale dina amal ndaje mu yaa ci séance plénière ngir sëgg examiner seen ay mbir. Bokk na ci ñoom honorable Moustapha Diop, soxna Salimata Diop, Ismaïla Madior Fall, Aïssatou Sophie Gladima, Amadou Mansour Faye. Naka noonu ñoom ñëpp ci wàllu kon tuumaay jalgati koppari askan bi di lu nu weddi ba mu set. Amadou Sabax Ba.
Ñoom ñëpp ñoo yuuxoondoo ne defuñu dara, naam justice dooragul liggéey wa. Ñoom ñëpp nekkoon ay ministre jamonoy Macky Sall, ñu leen di jiiñ ne dañoo luubal xaalisu réew mi. Amadou Mansour Faye moom la ñu njort na ne moo ko def mooy ay surfacturation ci ceeb bi nga xam ne doon nañ ko séddale ci jamonoy Covid ba. Maire bu Ndar di wax ne lii yëppi manipulation la.
Les mal intentionnés nga xam ne du ñu wax dëgg, manipulation, kàcc, fen lañ fi nekkee pour jéem a tuur lëndëm nit ñi. Dara amul ci lu ñuy wax loolu.
Ismaïla Madior Fall ñu koy tudd ci mbiri guerre mu soxal tabaxu tribunal bu Géejawaay. Ñuy wax ne ak guerre dafa dox ci digganteem ak entrepreneur boobu ne daf koo laajoon ay koppar yu tolloon ci 250 millions.
Waaw, bett na ma, bettuma, parce que lu tax bett na ma mooy gisoon naa événement yi ni muy déroulé. Kenn mësul woon wax sama tur, kenn mësul woon tudd sama tur, kenn mësul woon wax ci daal la ci man. Rapport du ma épinglé parce que damay jël sama disposition yëpp, muy rapport IGE, rapport Cour des comptes, rapport OFNAC, rapport corps de contrôle.
Sophie Gladima ak Moustapha Diop ñoom it ay décaissement yoo xam ne jaar yoon lañ leen di toppee. Député maire bu Louga moom nee na lii ñu koy toppee dara amu ci.
Bi ñu joxee xaalis bi muy 2 milliards 500 yi, samay service nga xam ne ñooy gérer lépp lu jëm ci ay fourniture, gérer nañ ko ci ni mu waree.
Ndeye Saly Diop Dieng moom it weddi na tuuma yi nga xam ne teg nañ ko ci ndoddam.
Tuuma bi ma tegal fii Sénégal ak a metti ci man, ak a diis ci man. Tooñ nag dañ ma ko def ndax dañ maa diffamé.
Ci fàttali bile procédure, régime bu yees bi moo ko yëkkati, mu soxal lépp luy xeex wàllum ger ci réew mi. Waaye yenn observateurs yi ñaawlu nañ ko, ñu jàpp ne lii daal ak tamante la jëmale ko ci cadre yi nga xam ne ñoo nekkoon ci régime bu Macky Sall.
Amadou Sabax Ba. Lu ëpp 7 milliards yu tegal 800 millions ci koppar yu bon, billet noir, la douane bu Sénégal teg loxo diggante Thiès ak Ndakaaru. Am na ñaar ñun ci teg loxo sax diggante Thiès googe ak Sirmang te région bu Fatick. Tënku communiqué bi tukkee ci douane bi ak Serigne Saliou Seck.
Opération bi, douanier yi ñu ngi ko defee ci diggante Dakar ak Thiès ba jàpp lu toll ci 7 milliards ak 851 million ci xaalisu CFA, ci xaalis bu baaxul di lu mësta am. Koppar gu bari gi, gaa ñi ñi ngi ko teg loxo guddik 1 fan jàpp 2 fan ci weeru mai wi ñu nekk. Douanier ya nekk ca brigade bu Pikine, subdivision bu Dakar extérieur ak direction régionale ouest ñoo lëkkaloo ci bileb liggéey. Xaalis bu bon bi nii la demee: 10 millions yoo xam ne ay 500 euros la, lépp doon billet noir, tolloog 6 milliards yu topp 650 millions ci xaalisu CFA. Ba tey unité bi ci opération bi jàpp nan 1 million ak genn wàll ci xaalisu dollar ci billet noir, loolu nekk 868 millions ci xaalisu CFA. Am na ñaar ñoo xam ne si teg nañ leen loxo ci bileb opération. Groupement polyvalent recherche répression fraude ñoom itam bokk ci yile opération, daal di teg loxo 5850 billet noir, nekk xaalisu dollar ak euro, tolloo ko 333 millions ci xaalisu CFA. Saisie bu am doole bi ñi ngi ko defee ca Thiès 28 fan ci weeru avril atum 2025. Boobu itam am na ñaar ñun ci tegoon loxo, kenn ki ca Thiès, keneen ki ca Sirmang nga nekkee ca Fatick.
Sëñ Saliou, jërëjëf. Maire ab Tivaouane Diacksao moom dafa porter plainte ñett ñu dëkk ca commune ba, Seydou Nourou Ba ca la wuuteeg suñu bos, Sémou Niang it ak it ku naan Daouda Diaw. Li waral réero bi nag mooy benn terrain synthétique bu leen ab société may ñoom diwaan ga. Maire ba tuumaal ñooñee ñu tudd ne dañuy encaissé bu baax léegi exploité gi ñeel terrain bi ca versé wu na ko commune boobe mairie di lu nu weddi ba mu set wicc it ñoom yi ñu ci tuumaal. Salamata Ousmane Diallo.
Sagar mooy bëgg a xeeñ ci diggante maire commune Tivaouane Diacksao ak ñenn ñoo xam ne ñu ngi dëkk ci commune boobee. Moom maire bi daal di joxoñ ak baaraamu tuuma kii di Seydou Nourou Ba, Semounia, Daouda Diaw ne dañuy daal di exploiter benn terrain synthétique bu commune bi moom boobee ba tey at ak te li nga xam ne moom la ñuy daal di gagné ci terrain boobee duñu ko daal di verser mairie bi.
Mais ils font quatre matchs, cinq matchs par jour, chaque match 15 000 francs, ça fait 75 000 francs par jour, quelque ça fait presque 1 million 500 par mois. Kooku naka la ko un civil dafa ko def si poosam?
Te depuis combien de temps ñu ngi exploiter terrain bi?
Je dis un an, depuis ce mois d'avril, on est au mois de mai. Ils n'ont jamais versé. Benn yoon laal dal seen kaw, ñu indil ma ñoom am nañ 3 millions 800, ma leen indil 3 millions 800, ñu ñëw jox ma 1 million 800, ne ñoom sedd nañ ma, jël nañ seen wàll, ma leen yéen am ngeen fi wàll.
Ay tuuma yi nga xamante ne si nii kii di Seydou Nourou Ba, kenn ci ñi nga xam ñoom lañ ciy daal di tuumaal, di ko daal di weddi ba mu set.
La nga xamante ne amoon na ci jour waxtaan bi ba ñu bañ ko, xëy na peut-être en fait metti na leen, parce que ci jour waxtaan bi ñoom, dans le cabinet du maire, am na ku ci proposé woon en fait ñu séddoo un 10 % en fait la nga xamante ne moom mooy xaalis bi ñu yoroon. Ñu ne ko bu doon séddoo rek, xaalis bi du yegg si ba fii, parce que ñoom dañ ci bëggoon a lekk, ñu bañ. Mais ba léegi ñoom jàpp nañ ne ni terrain bi ñoom ñoo ko moom, ñun jàpp nañ ne terrain bi moomuñu ko. De ce fait nee nañ man la ñu porter plainte, y a pas de problème. Projet terrain synthétique bi, man maa ko jël, cadre technique piloté ko, yónni ma, ma jël projet bi teg ko ci loxo monsieur le maire pour mu accompagner wu ñu def ko au niveau de Lamsar Tivaouane.
Waaye ak lu mu ci mënti am, maire Moussa Fall moom daal di nay porter plainte ñetti ñooñee ngir daal di leeral bi leen mbir.
Woo naa kilifa yi, woo naa mag ñi, woo naa imaam yi, ñu woo leen wax ak ñoom, ils sont refusés. Toujours à chaque fois c'est Seydou, ah c'est Seydou Ba qui dit carrément terrain bi ñoo ko moom, monsieur le maire fu neex demal, fu ma neex demal nag, man fu ma xam mooy yoon laa xam rek, moom laa mën a dem ci moom atte ñu. Xeexuma, xuloowuma, saagowuma leen, saagowuñu ma. Ñu delloo terrain bi la commune de Tivaouane Diacksao.
Salamata Ousmane Diallo, Tivaouane Diacksao, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Salamata. Lu toll ci 20 at a ngi, 456 di membre yu coopérative d'habitat bu liggéeykat yi université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru di daw ci ginnaaw yi parcelles yu ñu warloo ak ñoom. Dañu jàpp ne daal daa am ñu ñëw bëgg a dugal ak njublang ci mbir yi, te loolee lanu lànk waral ñuy sàkku ci kilifa yi ñu jox leen seen kayit yi di ay bàyyi. El Hadji Moussa Guèye la ñu ci àndal, vice président coopérative boobee, ñu teewlu ko ak soxna Aminata Ba.
Informer le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye et son premier ministre Ousmane Sonko. Depuis presque 20 ans ñun ñu ngi subir ay situation yoo xam ne mënuñu ko régler. Amul bras long, amoo fi ndey, am nga problème ci sa bu ko defee nag prédateur yooyu nag ñoo fi nekkoon di jël suñu terrain, di ko neexle, di wut ay protection, di corrompre ñenn autorités yi pour mën a jaay suñu terrain yi, di ko jaay ay nit, di leen ko tabaxal. Ñun ñu ñàkk néew doole. Am na ci suñuy membres yoo xam ne sax dañ leen ci tëj injustement. Suuf si état du Sénégal moo ñu ko jox. 2003 la ñu am CCOD, 2006 la ñu am décret présidentiel bu ñu affecté pour utilité publique à la coopérative d'habitat des travailleurs de l'université Anta Diop site bi pour ñu mën ko def ay kër pour suñu logement. Ñun dañu bëgg ñu bàyyi ñu suñu terrain yi ñi fa jëloon, ñu delloo ñu suñu yëf ca état bi defaral ñu bàyyi individuel nga xam ni moom mooy kayitu kër, parce que terrain moom boo amul bail, amuloo titre foncier, mel na ni yow yaa ngi ci guta.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ni nu ko baaxoo àllarba june ci ndajem conseil des ministres démb ca palais ba, son excellence le président Faye bokk na ci la mu ci waxtaanee ak digal ya mu joxe bu ci jëmee ci gouvernement bi, mooy ñu gën a baral jéego yi ñeel waxtaan yi seen digg ak ñi yëngu ci wàllu métier tasam xibaar, fexe ba métier bi gën a taaru, ñu gën caa yokk xereñteef gi di professionnalisme, waaye mu gën a méngoog tolluwaayu démocratie Sénégal ak taar wi ci ne. Ibrahima Lissa Faye joxe na ci xalaatam, moom bokk na ci coordination des associations de presse bu Sénégal. Ñu teewlu ko Serigne Saliou Seck.
Président de la République dégg na suñu ñaxtu, ndaxte ñun li ñuy laaj mooy ñu def ay concertation, ibbi dialogue ci problème mu presse bi, jëm ci trouver ay solution yoo xamante ne vraiment presse bi dina gën a ñoŋ et dëppook suñuy démocratie, dëppook suñu réalité réew. Ndaxte gis nañ gouvernement bi mu ñëwee ba léegi jiwul concertation ak presse bi, te déposé woon nañu depuis le 7 novembre passé conclusion assise nationale des médias, amul dara lu ci topp, kenn tegu ci benn jéego. Et avant boobu it président août 2024 neewoon na ne ñu tijji un dialogue rénové, ministre bi defu ci woon dara. Tey jii nag gis nañ ne insisté na ci conseil des ministres bi, wax ministre mu tijji ay concertation, fexe jël ay mesures yu gën a ñoŋal li nga xamante ne mooy entreprise de presse yi, et surtout aussi ñu mën ko def régulation boo xamante ne dinañ ko waxtaanee et jëm ko jëfee et gën a jëmmal aussi li nga xamante ne moo di CNRA, di organe de régulation bi. Donc mu nekk ay mesures yoo xamante ne yu am solo la, et di ci sant, di ci gërëm kii di président de la République, di ko xamal ne dëkk moom dañ koy pencoo et waxtaane ko, jéem a trouver ay solution. Boobu ba léegi nag kii di ministre bi moo bëggul woon dégg lu mel noonu, et ñi ngi am yaakaar que ne comme kii di patron di président de la République jox na koy instruction, dina ko jëfee et ñu jéem a toog waxtaan, xool naka la ñuy régler problème yi, et surtout mu dellusiwaat ci li nga xamante ne mooy mesure bi di permettre 381 médias, et loolu muy guléet ci Sénégal, di guléet ci Afrique.
Et loo xam te ne dëppoowul ak constitution sénégalaise bi, dëppoowul ak li nga xam te ne aussi mooy code de la presse bi.
Agence nationale aviation civile ak météorologie bu Sénégal ak nawet bi ñu dëgmal am na ca lenn ci ay mbir yu mu sóoraale. Bokk na ca taw yu tardé ci bët saalum bu Sénégal war a am njeexite kon ci mbay yenn mi. ANACIM ci weneen wàll dit di sóoraale ay waame di inondation fu ci mel ni Touba, Dakar ak Tamba bu nu jëlul matuwaay yi ci war. Abdourahmane Diallo.
Bu ñu sukkandikoo ci ANACIM, ñoom ñi nga xam ni ñoom ñoo yor wàllum météo ak li ni mel, ñu ngi waaj a dugg ci nawet. Fu mel ni Ziguinchor, Sédhiou ak li ni mel, taw yooyu dina am ay retard. Ci biir réew mi, fu mel ni Kaolack, Kaffrine, Fatick, taw yi waxtu yi ñu daan ñëw ren ji tamit waxtu yooyu la ñuy ñëw. Fu mel ni Saint-Louis ak li ni mel, taw yi mën naa teel a tàmbale. Bu ñu boolee li mu war a taw diggante mai, juin, juillet, mën nañu jàpp ni fu mel ni Ziguinchor, Sédhiou ak Kolda, ndox bi dina des. Loolu sax mën na yàqal ñi teel a ji. Waaye fu des ci réew mi, mën nañu jàpp ni ñoom ni taw yi daan ñëwee foofu ren ji tamit noonu la fay ñëwee. Jamonoy weeru juin, juillet, août dinañu am ay ndox yu bari fu ëpp ci réew mi, rawatina booru Tamba, Kédougou ak li ko wër. Ci Ndakaaru ak li ko wër foofu tamit, ci jamono yooyu taw yi du bare noonu. Waaye ci mujjantelu nawet bi, diggante juillet ba septembre, taw yi dina ñëw fépp ci réew mi. Dina am sax ay gox yi nga xam ni boo moyul mbënn mi di la leen sonal. Li ni mel sax a tax ñu jàpp ni dañu war a jël ay matuwaay ci ay bërëb yi nga xam ni saa su ne mbënn mi dafay am. ANACIM nag daal di tëral ab tableau ngir wax ni ren jii nawet bu normal ci Podor mën nañ ko xaarandi le 1er août, fu mel ni Ziguinchor vers le 17 juin, ay dëkk yu mel ni Tambacounda le 10 juin, Kédougou 26 mai, Ndakaaru le 20 juillet.
RFM Sport.
Sport bi tey, Youssouf Bodian la ñu ci àndal.
Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñu dooree ko ak football. Ligue des champions bu Europe, xam nañu affiche finale bi ren. Paris Saint-Germain mooy jongante ak Inter Milan. Ci demi-finale retour yi démb, parisien yi dañoo daanaat anglais yu Arsenal 2 bal ci 1. Fabian Ruiz ak kii di marocain bi di Hakimi ñoo dugal biu Paris Saint-Germain mi raté sax penalty ci match bi. Bukayo Saka daal di wàññi score bi pour Gunners yi. Kon final bi le 31 mai ca Munich, kii di champion de France bi mooy daje ak Inter Milan, muy doon ñaareelu final Ligue des champions bu parisien yi ñoom, ginnaaw bu ñu jongante final 2020 seen diggante ak Bayern Munich mu daan leen. Ñu ñëwaat Afrique, waxtaanee kon CAN moins de 20 ans bu football ca Égypte. Sénégal tey lay jongante ngir xëccoo qualification. Gaynde yi am benn poñ, dinañ daje bu 15h jotee ak RDC mi am ñeenti poñ. Ndam rek moo ci mën a génnee kon équipe bu Sénégal. Ñoom xam nañ ni mel te waajal nañ ko bu baax a baax, suñu sukkandikoo ci seen sélectionneur di Serigne Saliou Dia.
C'est un match boo xam ne dañu war a gagner pour jàll. Dañuy gagner, continuer exister, def leneen leneen am. Donc ça veut dire que ñun xalaatuñ leneen, dañu xalaat gagner, continuer, parce qu'on a statut bu ñu war a défendre, am nañ taxawaay bu ñu war a am ci compétition bi. C'est vrai que nee nañ champion du ko dul daal, mais koo xam ne am na capacité à se relever. Et defe naa xale ñaax nañ leen sur cet aspect, defal nañ leen récupération, parce que loolu moo ëppoon importance foofu que entraînement yi. Boo xoolee dem, une partie n'est pas venue, ils sont restés avec préparateur physique bi. C'était pour que, parce que la fatigue n'est pas seulement physique, c'est mental. Donc c'était important ñu régénérer sur tous les aspects. Et defe naa par rapport à ça dinañ mën a prêt pour jongante ak Congo. Je pense on a joué ak ñoom deux fois Dakar déjà. C'est la l'équipe n'a pas beaucoup changé. Joué nañ, xool nañu fi aussi ñu joué. Donc c'est une équipe qui a beaucoup d'expérience, c'est une équipe qui sait très bien défendre. Donc maintenant, c'est à nous de utiliser tout qu'il faut, inchallah, pour essayer de mettre ce but qui va nous faire passer au deuxième tour. C'est vrai que c'est métti na, difficile na, mais je pense que ñun on a envie de, voilà, de satisfaire ce public. On a envie encore une fois de rendre fier suñu public. Voilà, ça passe par appuyer ñu, ça passe par jox ñu ñaan yi. C'est vrai, ñun on est conscient sur ça, xale yi aussi sont conscients que ni attentes yi bari na. Donc maintenant ñoom ils donneront le meilleur d'eux-mêmes pour, inchallah rabbi, satisfaire ce peuple.
Serigne Saliou Dia di tàggat équipe U20 bu Sénégal di daje kon ak RDC bu 15h jotee. Ngeen mun ko déglu ci rajo Futurs Médias. Ci waxtu woowu sax, beneen match groupe bi na dox diggante Ghana ak République centrafricaine. Ñu des ci continent bi, dem ca Seychelles. Foofule ñu ngi jongante Coupe du monde beach soccer. Tey la ñuy door quart de finale yi. Bu 11h jotee, Biélorussie moom mooy daje ak Iran, 12h30 Portugal Japon, 15h Sénégal Italie. Mbébét bi leer na: gagné ngir gën a wéyal kon yéem a yóotu trophée bi. Loolu di mbébétu équipe bi, di mbébét tamit ki gën a doon mag ci équipe bi, défenseur bi di Pape Mamadou Ndoye. Bi sax mooy ñeenteelu Coupe du monde am.
Seq na waxtaan ak Soda Thiam.
Moo si gën a njool ne mi ngi mesuré 1 mètre 95, gën cee âgé, ay atam toll ci 40, bokk itam ci cadre yi nekk ci équipe nationale bu beach soccer bile. Moom Papa Modou Ndoye bi moo nekk ñeenteel bi yoon muy bokk ci Coupe du monde. Boo deful ndànk sax moo nar a doon bu mujjam. Loolee tax nag buggut a ñibbi ak ay loxoy neen.
Yàgg nañ fi ñëw di jooy nag, yaakaar naa bëgg nañ dindi loolu ren. Ñëw naa fi toog premier tour, ñëw naa fi toog quart finale, ma ñëwaat naa fi toogaat premier tour, ñëwaat naa fi toog premier tour. Te bii bëgg naa man mosoñoon sax mu doon suma dernière Coupe du monde, ma jël coupe bi dem ñibbee moom incha Allah. Te yaakaar naa gars yi liggéey nañ loolu.
Moom mi nga xamante ni ay jongante mu ngi koy amalee ci club Ngor Almadies Beach Soccer, nekkit défenseur bu am solo ci équipe bile. Moom Papa Modou Ndoye xamal nañu ne Coupe du monde bile bokk na ci yi gën a metti. Loolee tax muy jaajëfal taxawaayu naataangoom yile.
Ñi fi nekk ñëpp mature nañ ci compétition yi. Affaire yi yombul. Sénégal ñu ngi jàpp ne Sénégal tant que muy gagné rek ñoom ñu ngi yombal affaire parce que xamuñu gis bi. Mais man jàpp na ma ne compétition bi man pour man ren la gën a métti ka yi fi daa jaar. Parce que affaire yi dafa gën a physique léegi. Avant technique la woon, gars yi dañuy ñëw taxaw fi sur place di jouer, mais léegi équipe yi pay daw.
Ngir doon champion nag, il faut que nga daan équipe yu mag yépp, te lépp mi ngi tàmbalee ci équipe bu Italie bi ñu war a am ci quart de finale yi.
Booy yëpp pare nañ, ñëpp xam nañ ne ñun lii suñu gagne-pain la. Ñun loolu moo ñuy dimbale saa su ne ñuy am ndam, parce que ñun dañuy jouer à envie, te ñun ñaanu Yàlla ñëw fii di jouer ba pare di ñibbi ay loxo neen. Dañ fas yéene ñëw bu ñu Yàlla dimbalee suturaa ñu Italie, dañ fas yéene ñëw rey ka, xaar keneen ki la ñëw ñu rey ka, xaar keneen ki la ñëw ñu rey ka ba final incha Allah jël coupe bi dem ñibbee moom.
Gannaaw édition Coupe du monde bi weesu, am na benn cadre bu génnoon ci tanière bi di Babacar Fall. Papa Modou Ndoye mën na topp ay tànkam, waaye moom mile bëgg na buy dem yóbbaale médaille d'or bi ci baatam. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Maye Seychelles ngir Radio Futurs Médias.
Sénégal kon Italie tey ci ngoon bu 15h jotee di quart de finale Coupe du monde bu beach soccer. Quart de finale bu mujj bi dina dox diggante Brésil ak Espagne 16h30. Ñu ñëwaat Sénégal waxtaanee huitième de finale Coupe de la Ligue Carabao Sénégal, ñu koy wéyal kon tey ci ngoon. RS Yoff US Gorée ñooy daje bu 17h jotee. AS Douane dalal Génération Foot, Jamono Fatick Étoile Lusitana, Guédiawaye Football Club Dakar Sacré-Cœur, Linguère AS Pikine. Démb Jambaar ak équipe bu Walidane 0-0 lañ def. AG Rufisque daan Esama FC bu Ziguinchor 1-0. Casa Sports Sonacos bu Bawol fekki ko daan ko 1-0. Fii lañ yem ci xibaaru tàggat yaram yi.
Youssouf, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant, di ñaanal sunu gaynde beach soccer yi ñu gàddu Coupe du monde boobu ñu amal jamono ci Seychelles. Egg si yéen ci wàllu caada gi tey, chronique culture beeg soxna Fama John mu ngi waxtaanee film bu ñu duppee Timpi Tampa, doon teg ci table ji rek sujet wàllum xeesal xeesal, waaye pas bu maase bi, ñi nga xamante ni ñoo doon ñoro ñaral far Timpi Tampa weexul ñuulul Fama.
Danga xaw a lakk. Xanaa ne ko di waajal concours bi bokk.
Comme ça nga gën a defaru, gën a belli, gën a nice.
Dal leen ak jàmm. Timpi Tampa, maanaam xeesul ñuulul, di waxtaane wàllum xeesal bi nga xamante ni ñu bëri ñu ngi koy def. Ci film bi, Xalilu di ab xale bu góor dafay déguisé wu yenn say nekk jigéen ndax mën a bokk ci ab concours de beauté. Mbébét li nag mooy fexe ba nit ki daal di gëm boppam.
Yombul woon nag, liggéey naa ko 2 mois ak benn coach bu tudd Nathalie Verac. Ba pare, comme c'était deux rôles, benn bi c'était un rôle de décomposition, mooy Leila, mooy benn genre boo xam ne ce n'est pas moi, donc lépp man maa ko war a créer. Bu ma paree, bu ma koy jouer, dama war a wane commencement bi, comment c'était avec les talons et tout ça, ba nan la mujjee.
Sol nga talon, sol nga robe, sol nga lépp.
Waay, c'était.
Sol nga perruque.
Lépp laa sol, lépp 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 lépp, juste pour sauver ma mère, et je pense que j'ai réussi ce mission.
Sa première expérience cinéma?
Non, j'avais déjà fait de très grandes séries.
Awa Jiga Kan mooy yaayu Xalilu ci film bi. Moom nag cancer da koo dal ndax xeesal. Loolu lépp mi ngi ko def nag bi ko jëkkëram takkalee ñaareel.
Bi nga takkee deuxième femme ba tey, yaa tax mu dem jënd bépp produit di ko diw ci yaramam. Sama yaay bu amee cancer, yow yaa tax.
Rôle bi ma interprété, dama bëggoon rek alerter, parce que comme je dis, on est personne pour juger, amuñu droit juger kenn nag, parce que ku ci nekk ak sa vie la. Mais nag je pense que cinéma loolu mooy jariñam, mooy soit mu alerter wala mu dénoncer, moytu leen lii mu ngi bëgg a indi problème, wala mu ne lii moo am, wala mu raconter ay histoires yi nga xam ne dafa passé, mu xamal la sa démb. Li ñu bëgg a wax rek mooy rafet taar baax na, Jigéen bu nekk dafa war a am taar, dëgg la, waaye nag bu taar waree dem ba indil la li nga xam ne mooy ay maladie ak ay problèmes yi nga xam ne da ngay dem ba au lieu nga profiter ci sa taar, da nga koy tëdd di ko feebar. Je pense que am na lu ko gën. Ci loolu rek nag la ñu dénoncé, daal koy teg ci kaw taabal ba nag ku ci nekk daal di jukki rek xool nu mu gën a rafetee ci anam ga mu gën a rafetee rek mu utiliser.
Bi projection bi jeexee, public bi kontaan nañu. Ci biir public boobee ñu gis ci sax Rokhaya Niang di ab actrice, lii la wax ci film bi lee.
Comme li may wax toujours, ah, la relève est là, espoir baa ngi nii, wane nañ ko tey, liggéey nañ liggéey bu rafet ñoom ñëpp, vraiment ils ont été à la hauteur, porté nañ film bi ba fii. Kontaan naa trop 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 ci man, te xam naa ne le cinéma sénégalais va aller encore de l'avant ndax ak ñi ñu am génération bi di ñëw nii. Voilà, c'est un sujet boo xamante ne vraiment sujet la bu intéressant boo xam ne dañ ci war a wax, parce que léegi képp koo gis rek yaa ngi jéem, nit ñi bëggatuñu lu naturel, nit ñaa ngi xeesal, ñi ñi ngi dem defi BBL, ñi ñi ngi dem defi ku ci nekk daal dafa mel ni ni nga bindoo neexatu la ba da nga bëgg a transformer, changer sa bopp pour nekk leneen.
Ginnaaw avant première bi, Timpi Tampa dina génn ci salle de cinéma yépp ni ki ëllëg ci aljuma ji. Film bi bokk na ci festival yu bëri, gagné na ay prix, wax nañ ñu sax ni mi ngi ci sélection officielle au festival Lausanne bay am ci Suisse. Jaa ngeen jëf mbokk yi, dig daje ëllëg incha Allah.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store ak Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Juróomi ancien ministre yi ci xët mu njëkku la Sénégal, seen benn tànk nga ci buntu Haute Cour de justice, muy Mansour Faye, di Sophie Gladima, Ndeye Saly Diop, Moustapha Diop ak Ismaïla Madior Fall. Seenu mise en accusation mu di yoon ñi leen war a jaarale bu yóbbu leen ca kanam Haute Cour de justice ngir attee leen fa. Yéenekaay bi nee nañu tey la ñuy xàll yoonoo ci Assemblée nationale. Liñ leen di tuumal, journal bi mi ngi ñu koy fàttali, mu di jalgati ak doxalin wulëndam wuñ ne dañ ko def ci xaalis bu coronavirus bi. Vox Populi nañu conclusion yu projet yi jëm ci seenu mise en accusation ca kanam Haute Cour de justice mooy li ñuy lijjanti tey jii ci Assemblée nationale. Journal bi gis ci ñoom juróom yooyee ne woon ministre ci nguuru Macky Sall ne daanaka mënees nañoo wax ne ñoo ngi ci salle d'attente bi toog di xaar fan la ñuy mujjee ak waxee taxaw ca kanam Haute Cour de justice. Kenn ki di Moustapha Diop, Le Quotidien nee nañu dafa mel ne jànni gi mu jànni woon waa Cour des comptes moo koy bëgg a dab, ndax yi fii dafay bëgg a mel ne karma ci moom. Mise en accusation gi ñu war a woote tey ci Assemblée nationale, yéenekaay bi nee nañu mi ngi soxal ñaari dossiers yu ñu koy tudd. Benn bi mi ngi jëm ci xaalisu Covid 19 bi, beneen mise en accusation mi ngi jëm ci li ko ndaw si di Tabaski Ngom di tuumaal. Lise ko di ñu xamal ci xët mu njëkk ne lu jëm ci li ko Tabaski Ngom di tuumaal moom Moustapha Diop, Jim Momat Ba seetal na ko ci boole ko kit weddi tuumay Tabaski Ngom yi. Moom mi jiite woon jamono ab xosi di Jim Momat Ba, lise ko nee nañu bi ñu ko convoqué démb ca pôle judiciaire financier doon ko déglu, maanaam auditionné dans le fond, weddi na fa bépp transaction financière bu ñu ne dafa mas a dox ci diggante Tabaski Ngom ak Moustapha Diop. Nee na moom musuta fekkee fu Tabaski Ngom yëkkateeb xaalis di ko jox Moustapha Diop. L'Observateur xëy di ñu jox confidence yi Momat Ba def démb ci li xew ci diggante Tabaski Ngom ak Moustapha Diop ba ñu koy auditionné au fond ca pôle judiciaire financier. Amadou Sall mi pôle judiciaire financier convoqué woon keroog te jaaru fak tànk, faussé gi mu faussé rendez-vous ba, Point Actu gis na ne baaxul ci image bàyyi Macky Sall. Coow li ñu koy tudd ba tax ñu convoqué kon mu di coowal blanchiment d'argent gu toll ci 125 milliards. Keneen ku ñu ci tudd di Farba Ngom, Walf Quotidien moom la xëye ba di ñu wax ne teranga ju bari ji ñu ne moom la toogaale tax ñu cay enquête. Journal bi nee nañu moom Farba Ngom ñoo ngi koy waxal 200 parcelle ak 51 yu ñu ne moom la amee ca Yoff, di ko waxalit 20 titre foncier ak juróom-ñeent ñu ne am na ko ci Almadi. Frère am yi di Ismaïla ak Birane, Source mi ngi ñu wax ne seen yoonu kaso mi ngi xeeñ, rawatina bi nga xamee ne seen beneen frère bi di Demba Ngom moom yóbbu nañu ko kaso ginnaaw bi ñu ko mandat dépôt, te moom amul benn rapport CENTIF bu ko mës a tudd fenn ci lenn. Te Birane ak Ismaïla Ngom ñoom waa CENTIF da leen a mës a tudd ci seeni rapport. Li tax nee nañu mooy dañoo gis seeni tur ci ay société écran yoo xam ne nee nañu Farba Ngom moo leen moom. Procureur bi leen di topp ñoom ñaar, Source nee nañu lim leen di toppee mooy tuumay association malfaiteur, yéenay blanchiment d'argent ak escroquerie ci fonds public gu toll ci 91 milliards 600 millions. Li procureur bi santaane ci Birane Ngom ak Ismaïla Ngom, Source nee nañu mooy ñu mandat dépôt leen ñu dem kaso. Ndax loolee dana am am déet, 19 ci weeru mai, yéenekaay bi nee nañu ca lañ cay xam dara. Président national di Bassirou Diomaye Faye, Soleil national mi ngi ñuy wax ci xëtamu njëkk li mu santaane démb ca ndajam conseil des ministres jëm ci lijjanti jafe-jafe yi média yi réew mi di dund. Nee na gouvernement bi na taxaw bu baax ci waxtaan ak acteurs yi séq média yi ngir ñu seet nu ñu leen mën a taxawee, gunge leen, jàppale leen ci seen professionnalisation ak seen transformation ba seenu nekkin dëppoo ak fi démocratie Sénégal toll. Journal L'Info tuddee ko ay santaane yu am solo yu bàyyi ko ci njiit réew mi Bassirou Diomaye.
Faye jëm ci soppi coppite gu wér xar kanamu presse réew mi. Réew mi li ñu fiy jàpp ci ay faux billets jéggi na dayo. L'Observateur nañu ci diirum 3 fan, maanaam 72 heures, jàpp nañu ci réew mi ay faux billets yu toll ci 10 milliards, 10 milliards. Libération moom xëy duñu wax ab faux gendarme bu ñu jàpp. Chef Aïdara la doon tudde boppam, tenue gendarmerie nationale la doon sol, taxaw ci tali bi di racket ak di koppaatu borom oto yi. Te nag yéenekaay bi nee nañu duggulet mu koy def, ndax mësoon nañ koo jàpp daaw jéeg, maanaam 2023, ci jëf ju ni mel.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store ak Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru 8 heures yeeg RFM. Assemblée nationale, ndaje yu am solo ñeel ëllëgu juróom ci ñu fi nekkoon jamono ministre ci nguur ak président Macky Sall. Député yi war a examiner, sëgg xool seeni mbir lu jëm ci wàllu jàllale gi ci kanamu Haute Cour de justice ci wàllu yorinu koppari askan wi. Wàllu koppar yu bon, 7 milliards yu tegal 800 millions yu nu daal di sisir ay billets noirs diggante Ndakaaru ak Thiès. Douane moo def lu ni mel, jàpp na ci sax ñaar ci ñu doon def loole ne ak njublang. Xibaar yi bokk na ci ni ko Mouhamed Ndiaye waxee ci revue de presse bi, yéene bu président Faye ci ñu gën a professionnaliser presse bu Sénégal, waaye it gën ko yëkkati ba mu gën a méngoog jamono, taar bi suñu démocratie àndal. Ci fànn woowee, sàkku na ci gouvernement bi ñu gën a baral jéego yi jëm ci wàllu concertation. Wolof ne ku la jox ndékki, bu la diggee añ nga mun ko yaakaar. Gouvernement bi li mu war a njëkk a def mooy lu jëm ci wàllu publicité yooyu mu xañoon këru presse yi ak it xaalis bi mu amal ñenn ci ñoom, ñu fay ko. Bu ko defee ñoo mën a am yaakaar ci li ci des. Ci kanam tuuti, penco gi RFM, dañ ci ànd ak docteur Abdou Khadre Sanoko, sociologue la. Ñu yendu ak jàmm.
Quincaillerie Abdou Alima Diop, ñu ko naan AAD.